Naan am na xew bu nar rëy bu nar a am Sénégal, mooy période mariage yu Sadio Mané. Donc ñëpp naan ndax Wally Seck mooy takk Ami Léa. Defe naa yéen a ngi koy fàtte, mu andi woon ay polémique yu baree bare. Donc ñu ne ki nga xamante ne moo di Ami Racky Aïdara la plutôt ak ki nga xam ne mooy Dora Gueye. Waaye nee nañ jamono gii nag ñuy wax ak yéen, diggante bi xeeñatul neex, ndaxte sëy bi takku suuf la woon, sëñ Bada. Waaye jamono gii daal ñoom ñaar ku ci nekk ndaat saay daal.
Takk suuf moom gën a suufe rek.
Gën a suufe.
Waaw, loolu la boroom xam-xam wax.
Ah, mais tamit l'islam daganal na ko de.
Déedéet, lislaam kay dagalul loolu. Takk suuf moom lislaam kay lim bëgg bañ na ko ba sax tëgg ak fecc ak yooyu yëpp lislaam sax nanguwu ko, waaye bisu takk moom lislaam nangu na yooyu yëpp. Bu la neexee nga tëgg, bu la neexee nga fecc ngir siiwal, loo gën a mën a siiwal nga daal di mën a siiwal.
Nga siiwal ko.
Waaw, lislaam moom bés boobu da koy nangu. Kon
Nee nañ sëy ba tas na de. Takk suuf la woon waaye mujjee naa jëm kaw.
waaw, loolu la. Waaw, loolu la gaa yi wax nag. Waaye ba léegi boo xoolee yow gis nga ko lim Racky Aïdara moom ba léegi nanguwul wax, nanguwul génn communiqué.
Du communiquer.
Waaw, waaye nag bu fekkee ne tamit wax dëgg Yàlla.
Mais ñi ngi gis ay xeetu message via Snap, ci Snap bu Clara, muy jabaru Dora Gueye, ak Snap bu Racky ak yenn groupe yi.
Ah, waaw, mais xam nga
Donc nit ñaa ngi wax quoi, mais ña war a wax au fond waxuñu ci wax ji.
tamit kalaasu doora gi bu fekkee ne tey jii dañoo signé góoru benn jabar te xale yi nekk ci réew mi neex bay bëgg a dee, wax fa dëgg Yàlla loolu aussi day xaw a doy waar. Waaw, te du neex a lijjanti, du neex a lijjanti daal, parce que wax fa dëgg Yàlla tamit góor am nga droit am ñeenti jabar. Man xaw ma pourquoi góoru Sénégal di nangu di signé ay ñeenti jabar nga wax dëgg Yàlla benn jabar, te Yàlla may la ñeenti jabar nga war a mën a takk ñeenti jabar bañ a mel ni Jóob xaas.
Nga war koo mën a takk.
Ah, Jóob xaas loo wax mu ne sumbalu rek, moom du takk beneen jabar. Wax fa dëgg Yàlla génn leen ci li ngeen nekk nag, dee leen takk ci xale yi, jigéen dañoo bëri. Te man jigéen ñi damaa jàpp ne yéen da ngeen a solidarité seen biir. Bu fekkee ne solidarité gi ngeen woote dëgg la, ah, te jigéen ñi ëpp góor ñi fopp, war ngeen mën a góor jigéen ju ci am gu ci nekk aawo.
Sëñ Bada, sëñ Bada, yow téyel foofu noonu, téyel foofu ma ñëwaat tuuti.
Waaw, mais dama la bëgg a dolli foofu rek pour jigéen ñi nga xam ne nii dañoo sëy ak seen jëkkër yi nekk aawo.
Ah sëñ Bada, man aawa laa.
Dama bëgg comme da ngeen a solidarité seen biir di jàppalante, parce que boo fi laalee benn jigéen, jigéen ñëpp jóg, non waroo ko laal, c'est-à-dire nii naa yu kenn xamul di la sikk.
Sëñ Bada, man aawa laa.
Léegi jigéen ñi pourquoi du ngeen solidarité bi bokkul ci ne comme sama jëkkër benn jabar la am, man maa fi nekk te war naa am ñeent, au lieu du ma indi ñeneen jox leen ko, jox ko
Waa léegi téyel foofu,
Dëgg Yàlla.
góor ñi nag. Wax dëgg Yàlla góor ñi tamit sonn nan.
aawa laa, téyel ma foofu, aawa laa.
Benn jabar benn jigéen mën na toppatoo benn góor. Yaa ngi nii toog ci télé bi tey am nga jëkkër toog fii di liggéey nii, sa jëkkër est actuellement kan moo koy toppatoo?
Ñaareel bi waroon nekk ci kër ga.
Wu ñu war ko tegal ndogu heure bii nii.
Sama jëkkër wàccagul.
Waaw, mais non mais nan waxante dëgg nag.
Ñaareel bi waroon nekk di ko préparer di ko.
Waaw, vraiment tamit bàyyi leen góor ñi takk jabar.
Sëñ Bada, may ma tuuti ma ñëw, dafa am information bu ñu dab à la dernière minute bi ki nga xam ne Abdou Khadre.
Ah déedéet, dëgg dëgg. Aywa.
Donc Abdou le grand journaliste rek ma bàyyi la. Donc waa régie, wane leen ma Abdou Khadre rek mu baaxee ñu. Alors Abdou Khadre, Aïcha, demal, info bi c'est quoi?
Alors waaw, ñu ngi leen di nuyu yéen ñi seetaan Top Cas. Mu mel ni information de dernière minute la ñu daal di rek gis sànq, mais dañu ko daal di démentir tout de suite. Muy dañu doon wax rek ni dañu daal di convoqué ki nga xam ni moo di Amadou Ba. Ki ko convoqué nag muy Office national bi nga xam ni mooy xeex pour fraude ak corruption di OFNAC, moom moo ko convoqué woon. Information boobu la ñu daal di jot tout à l'heure. Mais ñuy gisaat ni itam am na benn réunion d'urgence bu am, ñu ngi koy véhiculer ci réseaux sociaux yi ne Conseil constitutionnel dafa am benn réunion d'urgence bu fa am ngir ne li ñu convoqué Amadou Ba. Mais loolu lépp ay fake news la ñu daal di dugal, fausse nouvelle la pour ñi nga xam ne ñu ngi wëy di véhiculer li nga xam ni moo di moo ñeel convocation bu Amadou Ba, nekk premier ministre, nekkoon fi premier ministre, waaye itam nekk candidat bu coalition Benno Bokk Yaakaar. Muy mel ni daal jamono ji ñu ngi wëy di véhiculer fausse nouvelles yi jëm ci li nga xam ni nag moo di élection présidentielle bu 2024, ndax am nañu njort rek ni jamono ji dafa am ay manœuvres yu ñuy def ngir rek daal di fexe ba élection yi dañ koy dàq ba kenn du mën a dem voter ji. Loolu daal lañu gis actuellement, ñu ngi koy dugal Facebook ak partout, di ñu xamal ni rek dañu daal di convoqué ki nga xam ni moo di Amadou Ba, di candidat bu Benno Bokk Yaakaar, nekk aussi candidat bi nga xam ni Macky Sall moom moo ko daal di tànn. Ba itam ñuy xam ne rek ni Conseil constitutionnel bu di Badio Camara ak les six autres sages dañu daal di woote ab réunion d'urgence. Loole nag ñi ngi ko daal di xamle gannaaw bi nga xamee ni rek ñi nga xam ne ñoo bokk ci Parti démocratique sénégalais bu Karim Meïssa Wade ak ñi nga xam ne ñoo nekk ay alliés bokk ci boobule coalition dañoo demoon foofee ca Cour suprême déposé fa ab recours ngir daal di dàq wala sax daal di fexe rek ñu daal di dàq décision bi nga xam ni Conseil constitutionnel daal dina koy jël ci li nga xam ni rek moo di élection présidentielle bu 2024. Ndax nee na daal la nga xam ni dañ ko daal di def mu di date bi ñu jàpp le 24 mars 2024 ngir ñu amal ci élection yi, nee na daal date boobu wala sax décret boobu nga xam ni génn nañ ko, c'est anticonstitutionnel. Loolu moo waral ñu dem déposer benn recours Cour suprême. Waaye daal Ñu xam ne information bi ñuy wéy di ko véhiculer comme quoi que Amadou Ba a été convoqué à l'OFNAC, xibaar boobu wérul, du dëgg. Te it li ñuy wax naan Conseil constitutionnel dafa def benn réunion d'urgence, loolu itam nañu jàpp ni wérul, dëggul, amul benn information boo xam ne jóge na ci OFNAC ni dafa convoqué Amadou Ba ak Conseil constitutionnel réunion d'urgence, Aïssatou.
Jërëjëf Abdou Khadre, le grand journaliste. Kaddu yi leer na, donc ni nga ko faram-fàccee leer na, amatul dara luñ ciy teg. Loo leen ci dégg rek xeetu fake news la, parce que bu amul communiqué rek boo xam ne day certifié ne décret la ca Conseil constitutionnel wala ca OFNAC, donc duñ ci mën a addu. Waaye gannaaw bi nga xamante ne rek Abdou Khadre faram-fàccee ne ko ba mu leer naa ñu, donc lépp lu ci xew, bu fekkee Amadou Ba sera convoqué ou pas, vous aurez l'actualité en réel fi nga xamante ne rek moom moo di Feeling Dakar TV. Sëñ Bada, yaa ngi woon fu am solo, ay ca wéyalal nga ne lan?
Waaw, non, aawo yi rek ñu yaatal rek, bu ko defee maa ngi gis commentaire gars yi naan Géntal.
Yow lan nga ñeent, yow ñeent ngay jël yow.
Waaw, bien sûr. Ah mais dëgg-dëgg vraiment tamit maa ngi dégg aawo yi nga di kaas naan aawo yi dañ lay mere ak yooyu.
Waaw, aawa yaa ngi mer de.
Mais dëgg laa wax rek. Non, dëgg laa wax, non. Aawo yi Non, aawo yi moom buñ mer, mais man dëgg rek laa leen wax.
Fii aawoo fi ne leneen new fi.
Nan yaatal affaire yi wala soxna Ngoné, nan yaatal affaire yi, gars yi dugg.
Ngoné, yow loo wax ci takk suuf yow? Takk suuf.
Non, takk suuf moom, man moom dama part moom jigéen bu mat ni nga war a mel. Nga nekk xale bu ndaw, surtout sa premier mariage. Li ñuy wax naan jigéen boo sëyee ba tas mën nga maye sa bopp, mais xale bu ndaw ñu takk la, man de du ma d'accord takk suuf.
Dëgg la.
Te du ma ko digal benn xale. Nit ki bu demee ba bëgg la, ba ñëw di la takk, na ñëw fësal li nga xam ne moom mooy ay sëy bi. Nga nekk xale bu ndaw, ñëpp xam nañ ni diw moo la takk, amatuñu lu ñuy nëbb wala amatuñu lu ñuy làq-làqal. Mais takk suuf yi dafa bari, mariage caché yi bari nañu bàyyi loolu. Surtout ñun jigéen ñi, parce que góor ñu bari seen arrangement lañ. Ndax dañuy dem tey ji dem signé ji moo monogamie. Tey bu ñu bëggee dem takk, dem xool beneen xale takk la, takk suuf, takk suuf amul garanti wul. Ndax tey ji mën nañ la ñëw tey ji macha ànd ak yow tey benn ñetti fan tëdd la ba doyal, xëy na la fase naa la, foo koy jooyee.
Seen arrangement la de. Ñoom ñoo koy bëgg de.
Non, ça dépend.
Ah non, ñoom ñooy xool xam ne fii mënuñu fee dugg, amuñu fi place. Xam nga li ma la wax, ñu burux la dugg.
Déedéet, amul place de. Lu ci Du ci jigéen ñi de, ci góor ñi la.
Ah, noonu lay demee de. Non, ak ci jigéen, non, jigéen ñi jigéen ñooy dem ci sëriñ, jigéen ñooy dem ci sëriñ di sëriñtu di sëriñtu pour dugg ci place yi.
Góor ñu bëri tey mooy
Non, ankay déedéet. Jigéen ñi la de.
Bëccëg ngay aye, sëñ Bada.
Waaw, non, mais moo leen ci gënal, ñoom ñoo ko bëgg.
Jigéen ñi du ci
Non, ñoom ñoo ko bëgg.
Lay def?
Non, mais ñoom ñoo ko bëgg, ñoom nan ko bëggee.
Guddi nga farantu ji.
Ñoom nan dugg rek.
Déedéet.
Non, ñoom nan dugg rek, nan prox la ko ba dugg. ñoom ñoo sikk.
Déedéet, mooy ñi nga xam ne tey dañuy signé benn jabar.
Jigéen ñee sikk.
Tous les moyens sont bons
Waaw, kay.
Monogamie dañuy signé tey, bu ñu demee ba ci biir ñu bëgg a tey takkaat beneen jabar wala saa lu ñu obligé takk kenn di ko nëbb, bu tayee ñu fase kii, bu subaa ñu dem takkaat keneen wala dara. Mais na jigéen ñi nañ mature, am fulla. Man mariage boo xam ne sëy nga xam ne Yàlla suñu borom dafa digle na siw, na ci ñëpp jot, nañu tëgg, nañu fecc, nañu saraxole.
Waaw, nañu ko siwal ba ca kaw.
Man du ma nangu, bul nangu kenn di ñëw di la takk ay mariage caché. Ñu ci bëri tamit jigéen ñi dañ koy nangu ndax xaalis, alal, wala tamit wala tamit vie de luxe.
Vie de luxe beeg yooyu noonu.
Ak bëgg a sëy rek, sëy yombul nag.
Ba pare boo ci amee doom kenn du ko
Nga nangu sëy bi.
Am jëkkër.
reconnaître.
Waaw, kenn du ko reconnaître.
Am jëkkër.
Ñu ko bëri, xam nga lan la ma tax ñu koy nangu? Da ngay bëgg a sëyaale, nekk ci mbaraan bi, nekk ci leneen, kenn du la fatt, bëccëg lay jaar.
Fa laay jaaree ak yow.
aaye dem yoonam.
Nee nañ Cheikh Bara Ndiaye annonce la libération de Sonko demain.
Waaw.
Foofa toj.
Macha Allah.
Au plus tard demain.
Waaw, ñuy jubilé rek daal di sànne quoi, loolu moom xol sedd na de.
Sëñ Bada. En plein Ramadan.
Waaw, en plein Ramadan.
Libération de Ousmane Sonko demain.
Ah.
Libération Ousmane Sonko.
Ñoom buñ ko
Waaye Commentaire yi laal leen libération Ousmane
Ndaw réew mu yëngu.
Buñ ko Buñ ko libéré mu
Sonko. Nañ ko laal, nañ laal kër yi waay.
Nañ ko laal ay kër.
Buñ ko libéré mu libre.
Ah, Cheikh Bara de, ku ne kenn xamu ko ci waxantu, wax dëgg Yàlla.
Buñ ko libéré daal mu libre, buñ ko libéré mu libre.
Xol yi ngi bëgg a set. Campagne bee ngi bëgg a neex.
Waaw.
Nitu dëgg gi bu génnee dëkk bi yëngu. Dëkk bi mel na Jakarta, tubaarkàlla macha Allah, sama waaj.
Waaw, maa la wax loolu.
Le visionnaire, le missionnaire d'Allah, tubaarkàlla macha Allah. Xel yu xelliwul yaa ko xelli.
Dëgg la de.
Mankan kunkan yi yaa leen nar a dégagé.
Dëgg la de.
Sawkatu lali yaa leen nar a yóbbu. Ousmane Sonko génnal dëkk bi daal.
Dëgg la de.
Barki Yonent bi.
Ngoone dootuñu la joxati
Mi ngi ci de.
Yàlla.
temps d'antenne.
Réew mi daal.
Ngoone man ma dootul joxati.
Loolu daal la am.
Ah, yow lii xol seddati na de.
Non, Non, loolu force la.
Ah, en tout cas gis nga wala ñu ngi lay may ay kër sax. Kër yaa ngay Ay ca des kër waay.
Waaw, kër yi daanu koy.
Loolu force la.
Sonko demee.
Ah waaw, Cheikh Bara Ndiaye moo ko annoncé, parce que aussi mi ngi en direct moom ak Mara Niass fi nga xamante ne moo di Feeling Dakar.
Waaw, kay macha Allah.
Ñoom it tamit ñi ngi wéy ndeysaan fu camp Ousmane Sonko ak Diomaye campagne, ñoom dañuy jël seen moyen defal leen campagne. Mu nekk loo xamante ne lu am solo la, ndax ñi ngi xeexal li nga xamante ne rek moom moo di askanu Sénégal. Dañuy continuer ba léegi, sëñ Bada, ci yow laay ñëwee, ndax tey itam da nga taxawaay boo xamante ne da nga am ay kàddu yoo xam ne da nga koy yëkkati uniquement di wax dëgg ci ñi nga xam ne mooy jigéen ñi ak taxawaay jigéen. Coowal Pendo Mami Cobra dem na tey ba plainte jib ci Pendo Mami Cobra daal dina koy porter plainte ndax ay affaire audio yaa ma wax maa la wax am joxal joxal Jóob am Njaay. Ki nga xam ne mooy Demba Guissé def ci intervention bu am solo ne bu.